Mi nga xamante moom la tuddoon coalition bi, dafa jël décision pour dindi Aïda Mbodj mi Sonko waxoon ni moom mooy jiitu coalition bi, teg fi Mimi Touré. Mu di nag jëf joo xam ne bi mu amee jaaxal na Sénégal yëpp, rawatina patriote yi, parce que pour man.
Ndax amu ci droit?
Loolu défier la, dafa défier Ousmane Sonko.
Ndax amu ci droit?
Xam nga droit Dafa am loo xam bu la ko droit moyee, ngor warul la ko may, parce que droit day am, mais ngor day am.
En tant que.
Parce que bul fàtte ni Diomaye Faye, bu ñu ko xamee, Ousmane Sonko moo tax ñu xam ko. Bul fàtte ni Diomaye Faye dafa génn ci kaso bi, nekk candidat, di wër ñu ne kii mooy kan. Ousmane ni leen Diomaye mooy man, man maay Diomaye. Nit ñi dégg kàdduy Ousmane yooyu noonu, woote Diomaye ngir Ousmane. Loolu bu fekkente ni am na, moom na fàttali ko ni booba bu taxawoon ni man maay Diomaye, du ma Ousmane, kon li mu bëgg du ko am. Mais dafa accepté woon ni moom mooy Diomaye, mooy Ousmane, Ousmane mooy moom. Moo tax que askan wi wote Ousmane ci turu Diomaye, wote Diomaye ci turu Ousmane aussi. Bi loolu amee nag, politique ba amee ak état bokkuñu. Ousmane dafa woote mbirum politique, wootul en tant que premier ministre. Président Diomaye Faye dafa jëfandikoo en tant que njiitu maanaam réew mi pour que mën a ni kàddoom dafay sax. Mais kàddu politique boo xam ne da ngaa bokk ci parti wala coalition te sa njiit ne fi, bu waxee ci penc waroo ko weddi pour défier ko ci kanam askan, rawatina nga jël koo xam ni 12 at yi nga xamante ni Ousmane Sonko mi ngi koy dund si ay jafe ci nguuru Macky Sall yëpp, 11 at yëpp Mimi Touré ànd na ko Macky Sall. Da du neex nag si xol nit lebal la tranga, bàyyi boppam, tànn la, ay nitam tànn la, ànd ak yow ci ngor. Tey ki ko gënoon a sonal, tey mu wax la mu wax si digg àddina bi, ñëpp dégg ko, yow nga ñëw jëf loo xamante ne dafay wan ko ne yow say wax jooju noonu teguma ko fenn. Kooku défier la, toroxal la, gàccal la ki nga xam mooy le président parti Pastef, muy Ousmane Sonko, parce que mënoon na ko defee neneen wala ñu waxtaan ko moo gën mu jékki-jékki génn décision boo xamante ni décision boobu li muy yàq moo ëpp li muy defar.
Mais sëñ bi, am na ñu jàpp ni est-ce que défi bi du ci Sonko lu jógee jëm ci Diomaye? Ndax ñoom jàpp nañ ni mënoon na ko waxtaane biir ba noppi laataa muy dem ca penc ma di jël googu la dogal, parce que mel na ni information bi yéen jotoon ngeen ko avant le 8 novembre.
Xam nga, boo xoolee. Ma ne défier la mooy information bi bu fekkente ni am na. Man yëguma ko te wér na ma ni waxtaanuñ si ak Ousmane Sonko, parce que buñ si waxtaan ak Ousmane Sonko kon du génn si kaw, te kon tamit loolu du am, parce que li nga mën a wax mooy Ousmane Sonko mënut a défier président de la République ci lépp luy dox ci mbirum administration, parce que moom mooy jiite président de la République. Waaye lu jëm ci mbirum parti mi, Ousmane Sonko mooy kilifaam ba pare moo nekk magam teg si. Nit dana lefa loo xamante nii lu mu la doon def ak lu mu mën di toll, da ngay fàttaliku lam la defal ci ngor te mënuloo ko sa bopp, say mbokk mënul la ko. Loolu moo tax ñun en tant que allié, te bu ñu xamee Diomaye, Ousmane tax ñu xam ko. Ñun duñ mënul nekk ci ginnaaw Ousmane. Loolu moo tax may woote appel képp koo xam ne patriote nga, ngay wax jàmm seen diggante ba noppi nga nekk dareer Ousmane pour ñu mën a jàppale Diomaye mu mën a àgg li nga xam mooy mandat, parce que li mu nekk nii wér na mën a antu sagoom.
Kan?
Diomaye.
Déet waay, sëñ bi.
Parce que teyu ko.
Lim yi mu posé.
Parce que Parce que acte yi, képp ko ànd ak sa sago ak sa xel, doo ko def. Ndax yow nan nga mën a jënde Mimi Touré ak Abdourahmane Diouf, nga jënd leen Ousmane Sonko ak peuple bi, patriote yi? Loolu mënul am.
Mimi Touré ak Abdourahmane Diouf.
Nga jënd leen Ousmane Sonko ak peuple bi ak patriote yi, parce que Mimi Touré, yow bi ngi ànd ak Ousmane Sonko, bu Mimi Touré mi ngi si wetu Macky Sall. Lu leen naqari seen maanaam bi nga nekk si opposition bi, bi ko Mimi Touré di ànd ak Ousmane de Macky Sall, boobu yaa ngi si wetu Ousmane Sonko. Abdourahmane Diouf, lu leen doon dal, mi ngi si wetu Idriss Seck. Est-ce que ñaar ñooñu jar na tey jii yow nga bëgg leen a fat bedd ki nga xamante ni moo tax nga nekk li nga nekk tey? Pour man jaru ko. Moo tax ma ni Mimi Touré, li ko Macky Sall defal, Diomaye mënu ko defal. Te bi mu demee ba nga xamante ni gis na intérêt Macky defaru ko, dafa bàyyi Macky Sall. Abdourahmane Diouf, lu ko Idriss Seck defal, Diomaye mënu ko ko defal, parce que buñ ko xamee tey ba ma may nomba tànk, Idriss Seck la, daf ko bàyyi.
Kon moo tax ma jàpp ni bu ndox tuuroo dana am dàq wala nga rooti wat. Diomaye na nekk derrière Ousmane Sonko ci li nga xam moo jëm ci mbirum parti bi di waxtaan, parce que mooy magam balaa su trop tard, parce que bu xeexee mooy ñàkk te nit ñi duñ ànd ak moom ci loolu, parce que gor ak gore dafa am ci réew mi, te ku la lebal teraanga danga ko war a delloo njukkal. Loolu la.
Alors léegi mu mel ni ñaari coalition ñoo taxaw, wala ba tey benn bi mooy continuer ak yow, fan nga féete ci ñaari coalition yi? Ndax bii Mimi ko jiite, bii Aïda Mbodj, defe naa moom la Ousmane Sonko maintenir.
Oui.
Cheikh Abdou Bara Dolly Mbacké.
Oui.
Yow ci ban camp nga nekk?
Man camp bi Ousmane Sonko nekk ci laa nekk. Coalition bi Aïda Mbodj jiite, foofu laa bokk, foofu laa àndal. Parce que tey jii may wax ak yow, ku ma gisoon ci ginnaaw Aminata Touré bi, yeboo nga ni Cheikh Abdou àndut ak sagom wala àndut ak xelam, parce que lu ñu naqari ci réew mi, Mimi Touré bokk na ci. Te man d'accorduma Macky bis dikkaat ci réew mi, te Mimi Touré buñ ko Macky bis.
Macky lan? C'est-à-dire?
Mooy Mimi Touré ak Abdourahmane Diouf, ñoom ñii bu ñu leen maintenir ci mooy Macky bis, parce que li fi nekkoon moo fi nekk ba tey. Loolu mooy li am, parce que Macky bis mooy doxalin bii ma gis waa APR ñi nga xam ñoo àndoon Macky Sall, ñëpp wër la, entouré la, ñi nga xam ñoo la faloon mun ñoo jot si yow ba pare ñaare di am ay xolu naqari, parce que la ngeen diggoon Sénégalais yi te nga war ko def en tant que njiitu réew, nga teg sa tànk te loolu amagul. Loolu moom d'accord ma si. Man moo tax may félicite le président Aïda Mbodj ci intégration gi nga xamante ne intégré ko naa ko si ci nouvelle alliance bi nga xamante ni Officiellement intégré naa ci li nga xam mooy coalition bu bees bi nga xam ne le président Ousmane Sonko taxawal na ko, muy parti Pastef, te présidente Aïda Mbodj jiite ko, di ko féliciter, di féliciter mboolem membre yu nekk si li nga xam mooy coalition bi, fas yéene nekk derrière le président Ousmane Sonko jusqu'à 2029 ñu jox ko réew mi, incha Allah.
Kon officiellement da nga intégré. Alors pourquoi pas laata bii coalition fait beneen coalition bi de l'autre côté, jéemu leen toog autour d'une table pour jéem a xool naka ngeen di trouver terrain d'entente, parce que ànd gi rafetoon na ba noppi. Alors yow jàpp nga ni dafa am ñi ci rax ñi nga xamante ni vraiment dañ leen cee war a seppi?
Oui, loolu mooy li am. Parce que soow bu sa weñ duggee, da ngay dindi weñ ba fa nekk, parce que li nëxal soow bi mooy Mimi Touré ak Abdourahmane Diouf ñoo bëgg a yàq ànd boo xamante ni ba muy am ñii fekki wuñ ko. Te Diomaye Faye li mu def acte signé ko, publier ko, ñëpp gis ko. Loolu défier autorité la bu toll ni Ousmane Sonko ci kanamu askan, te Ousmane gor la. Ousmane kenn du ko jam naa ni, te li mu war def yëpp def na ko, parce que Ousmane mënul nekk opposition sonn, ñëw au pouvoir gën a sonn, te li ko sonn lépp ay digge la yoo xam ne da koo dig askan wi, jël ni tànn ko ni kon boo jënee nan ko defar, nga toog toog 2 at defuñu loolu. Loolu rek moo ko sonal. Mais ku ne xam na ni Ousmane amul benn intérêt boo xam ni ngir boppam la, réew mi rek ko ñor. Ku réew mi ñor nag, da ngay dem ba si mujj yàgg, lépp loo xamante yaa ngi koy def, acte boo dégg pour réew mi la. Parce que Ousmane Sonko fekkoon dafa wax ni man lii laa bëgg te awma ko, nga ni déet. Mais dafa wax ni askan wi nga xamante ni maanaam ñoo taxu ñu dee, nan wut seen dossier, nan ko ubbi, ñi sàcc xaalisu réew mi nan leen teg ci yoon, te boobu ba léegi amul. Nit nag boo bëggee dara te yow ñoo ko njiitu réew mi, te ki nga tànn mu nekk njiitu réew mi man si dara defu ko, yaakaar naa ne su boobaa même bu fekkente ni yaa ngi continuer tamit sa xol du neex, parce que Ousmane Sonko li ko askanu lewal daf leen ko war a delloo. Te loolu la bëgg, moo tax que li muy def ni yëpp mu di ko.
Ok, dinañ ci dégg ci biir waxtaan bi ci wàllu justice ak yenn point yi nga xamante ni soxal na tolluwaay réew mi, ñu war cee am sa xalaat. Mbokk yi, di leen fàttali ni jotaay waxtaan wi xam naa dinañu dab incha Allah, ñu ngi koy yaakaar moom honorable Sanou Ndione, ndax moom tamit ci jotaay bi la waroon a bokk. Di leen nuyuwaat, di leen fàttali ni waxtaan wi mi ngi dox di wéy. Alors honorable député Cheikh Abdou Bara Dolly, liñ la bëgg a laaj mooy crise bi nga xamante ni nag am na te kenn naatableetu ko, ba ñu jot xibaar ne am na kilifa yi ciy dox tànk jàmm ci diggante ñaari kilifa yi, moo xam président Bassirou Diomaye Faye, moo xam ki nga xamante ni moom mooy Ousmane Sonko. Tey lan lañ mën a jàpp ak yow ci wàllu xibaar ci mbir yi, évolution bi fan la toll?
Waaw, li may wax daal mooy jàmm moom moo gën a ay, te ñu ñëpp jàmm lañ yéen ci réew mi, te seen diggante jàmm lañ fay ñaan, parce que man mii di wax ak yow, wàcc naa lu kaamil alxuraan ay yooni yooni yoon ngir ñoom, ngir jàmmi réew mi, parce que dama bëggul fekk ànd boo xamante ni la ko lal dëgg.